Jërë ngeen jëf bokk téléspectateurs yi ci ànd bi ngeen ànd ak nun di jàkkaarloog nun. Ñu ngi leen di nuyu ñi ñuy seetaane ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey nag sunu jataay bi ñu ngi koy defee fii ci Mbour, ci terminus su ONCAD yi, ci wetu fi ñuy raxasee oto yi. Foofu lañ nekk tey ji jàkkaarloo ak ku baax koo xam ne njariñul doomu aadama yi la, di leen dimbali ci zaahir ak ci baatin, rawatina ci wàllu ñaan, muy Serigne Khadim Ndiaye Basmala. Tey moom la ñu toogal ni le. Li ñu jiital mooy Serigne Khadim, gannaaw bañ la nuyoo di la wax asalaamaaleykum, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu bokku téléspectateur yi lay seetaan ci àddina bi. Sëñ Khadim, bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak yiw, di ko ñaanal seen bopp, di wax ne Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di wax tamit ne Sëriñ Mansour, ñu ngi lay siyaare bu baax ki teewaay bi ak dalal gi ak sàkku ñu leeral fi, dotti fi lenn ci xam-xam. Ñaan Yàlla defal nu dégg ak topp, defal nu ci njariñ ci barke Alxuraanul Karim. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Bu ñu waxee sëñ Xaadim Ndiaye Basmala, xam naa danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi, waaye li ñuy njëkk a waxtaane mooy sëñ Xaadim, buñ nee ñaan, ndax day lu yaatu loo xam ni xëy na mën nañoo wax ne lu fi yàgg la, waaye it war nga ñu cee mën a indil ay leeral. Sëñ Xaadim, lan mooy ñaan?
Ma dellu di la siyaaraat bu baax a baax, di la ñaanalal jàmm bu baax, di wax ne ñaan moom dafa bokk ci ndigali Yàlla yi, farata la, ndax Yàlla suñu Borom moo wax ci Alxuraan ni ad'uuni astajib lakum. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduhaaxu silaa'ul mu'minin. Kon Yàlla wax na, yonent bi wax na, te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Genn kàddu rek la, may kàddu Yàlla ak kàddu yonent bi. Ñaan nag yomb na, jafe na. Li ko tax a jafe mooy yi mu làmbool moo tax mu jafe, mooy laab, mooy sell, taqwa mooy ragal Yàlla, waaye ak xam-xam. Ñett yi ñoo koy def te benn yomb ci. Fexe ba sell. Sell nag buñ ko waxee, manis na ko jataaye sellal sa ruux, ak ruux mooy sell, jëmm du sell. Ragal Yàlla buñ ko waxee, ak ruux mooy ragal Yàlla, mais jëmm ji moom yàpp la rek, buñ ko suulee lay def, day tas def suuf. Bu ñu waxee xam-xam, xam-xam moom ku ne xam na ko, mooy am njàng mu ànd ak njariñ. Ñett yi soo ko boolee rek da ngay daal di mën a nekk am ñaankat, ndax ragal nga Yàlla, laab nga, am nga xam-xam, kon ñaankat nga. Su la neexee nga ñaan. Ñaan nag, bu Yàlla ne ñaan leen moom may leen. Sëriñ Souhaïbou, bu fekkoonte ne ñu ne képp ku bëgg dara rek da ngay taxaw ne Yàlla may ma rek moo may la, kon foog naa ne ñëpp danañ am.
Kon loolu mooy tekki ne dafa am aw defin kon.
Dafa am aw yoon. Yoon woowu nag moom la Yàlla sunu Borom am ñum xamal yoon wi, am ñoo xamante ne si ne lënt na leen. Ñim lënt nag ñooy ñëw ci ñim ko xamal ngir ñu dimbali leen ci. Loolu mooy ñaan.
Jërëjëf sëñ Xaadim, yaakaar naa leeral nga lan mooy ñaan ak ki ko war a def, yan la war a làmboo ba war a ñaan. Mbokk yi, ñu fàttali leen ne sëñ Xaadim Ndiaye Basmala moo ngi fii ci Mbour, ci terminus su ONCAD bi, ci fi ñuy raxase oto yi. Boo fa yegsee rek mën nga koo woo ci 77 0 64 74 34, wala boo nga woo ko ci 78 149 20 96. Ñaari numéro yooyu ku ko ci woo di nga ko ci jot moom Serigne Khadim Ndiaye. Bu ngeen gisantee, incha Allahu taala, mu ñaanal la, faj sa aajo, incha Allahu taala. Yéen mbokk yi nuy seetaan, sëñ Khadim, dañ lay dàkkentalee Basmala. Basmala, sëñ Khadim Ndiaye Basmala, sëñ Khadim Ndiaye Basmala, wax ñu lan mooy Basmala ak lan moo tax ñu di la dàkkentalee Basmala.
Ah, jërëjëf sëñ Souhaïbou. Sëriñ Khadim Ndiaye Basmala, maanaam Basmala nag, yaakaar naa ne boo miinee émission yi may def ci télévision yi baree baree bari, leeral naa ko fa, leeral di ko fa, waaye da di leeral bi du doy.
Waaye jëmmi basmala moom daa xajul ci benn émission, waxuma la 30 minutes. Ci gàttal moom day turu fi yàgg woo xam ne moo fi jiitu alxuraan, may bismillahi rahmaani rahim 1026. Ay wàll yu bari jaar fi yoroon ko, defoon ko aw fos wi ñu war jëm ci Yàlla. Mën nañ ci tudd ay tur waaye jëru ko ndax loolu yitteelu nu. Li nu yitteel mooy basmala mooy tur woo xam ne kenn du ko xam yor ko di torox mbaa ngay am jafe-jafe àddina. Loolu rekk laa ci mën a wax. Basmala am na daf charri, basmala am na jalbu rashaq. Basmala dafay dàq ay lor, daf dur bu la neexee. Waaw, nga ne jalbu rashaq dafay xëcc ci wërsëg. Muy turu doy waar. Lim bu ci nekk li ko commencé ci benn ba 1000, lim bu ci nekk manees na cee def dara. Lim bu ci nekk am na lu ko tax a jóg moom basmala. Te it nag di tur woo xam ne wax naa la léegi ne la ku ko xam doo ñàkk, doo am jafe-jafe àddina. Sëriñ Souhaïbou, basmala dama yàgg ak moom, wax naa ne def naa ci lu mat 20 at yoo xam ne mosuma koo wàcc. Guddeeg bëccëg moom laa war. Dem ba Yàlla may ma ijaab bi, lu may ñaan ci laa koy ñaan, te lu ma ci ñaan Yàlla dimbali ma ci. Gis nga ñaan gi ngay ñaan, su ma la waxee ne la li ma nit ñi jox koom-koom moomu, wallaay yoruma. Basmala dama ci am yoonu wér woo xam ne tell mu ne këpp la. Yàlla xam na ko ci fànn bu nekk. Lu ma soob rek mën naa ko ci def soob Yàlla.
Kon daal yow basmala mooy sa centrale dynamo boo xam ne ci ngay jaarale lépp loo bëgg mu jàll.
Basmala bu ñu ko toppee dana jël émission bi. Waaye tey nekk na is tur woo xam ne tey jii su ma bëggoon wërsëg ak lu mu bari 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 bari, tey su ma ci sukkee balaa jant bee soo ci kàttanu Yàlla, Yàlla sunu borom xëccal ma loolu mu ñëw. Ndax li tax dafa am yoon yu garaaw yoo xam ne jooni jooni la te muy lu lew, wallaay lancim ànd nag ak ay bagaas yam war a àndal. Am na ci benn talsam bu doy waar boo xam ne nit ki bu ñëwoon ci yow yor métit ak lu métit wi garaaw garaaw garaaw, boo téyee bopp bi wax talsam bi benn yoon boo ko toflee mu sedd. Am ci talsam boo xamante ne sii ne nit ki bu amoon jafe-jafe ñëw talal lay loxoom nga wax talsam bi benn yoon boo ko tuflee ci kàttanu Yàlla fu mu dem Yàlla sunu borom defar mbir mooma. Am ci talsam boo xam ne bu fekkonte ne koom nga bëgg ci kàttanu Yàlla boo ko liggéeyee 79 fois ci kàttanu Yàlla ba lay wuti la sunu borom daal la koy jox ci sensé. Yaa xadaxa sax saxasan fataxa yaa ilu day xam talsam bu garaaw a garaaw a garaaw. Sëriñ si may digg xam nañ li may wax, bu fekkee xam nañ basmala. Benn la nag ci talsam, mais talsam yu baree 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 bari yoo xam ne dikk na ci basmala la. Waaw, kon turu moom noonu la mel, day turu woo xam ne lépp la làmboo, bawul dara moom basmala. Jërëjëf.
Yow mi may seetaan te bëgg a xam lu leer ci lii sëñ Xaadim di wax, jëlal sa téléphone nga daal di composé 77 0 64 74 34, wala boog nga composé 78 149 20 96. Su ko defee lii mu la wax ci basmala di nga ci gën a am lu gën a leer incha allahu taala. Sëñ Xaadim, bu ñu déggee basmala ak ni nga ci xuusee ak itam yooyu nga ci jot a andi te muy lu am solo, dafay mel ni tam sëñ Xaadim wàllu seet itam doon na sa mbir, te itam doon na loo xam ne it nit ñi war nañ koo aajowoo ndax day luy xamle nit fi muy teg tànkam. Sëñ Xaadim, naka nga def ak wàllu seet?
Waaw, li ma ciy jëkk a wax mooy li ci ñëpp miin rek mooy mën naa ci dund ba faatu. Moom kese baat boobu rek laay faral di wax lu baree bari. Yaakaar naa ñi ma xam moom bi fii ba bitim réew xam nañ loolu ci man.
Kon da ngay seetal ay nit fii ba bitim réew?
Waaw, ndax dañuy bëgg a yàgg ci ñaan nag. Mu mel ne seet nag yomb na, gis moo jafe. Seet yomb na, gis moo jafe. Ñëpp a ngi seet, mais est-ce que ñu ngi gis? Gis a jafe. Seet mook listixaar, benn bu ci nekk def ko yomb na, waaye gis gi moo jari moo jafe. Bu fekkente ne ni ne seet la boo xam ne yaay seet ci ndox ak yu kenn xamut ak ya ca des, pitaab ak yooyu ak i mbind ak i tomb, kooku moom xalaa kulli xaalin da nga am rawxaan boo àndal doo ko mën a wax dara lu sotti. Boo ko amul da ngay tenter sens. Bu fekkente ne seet la, listixaar la, faw nga fexe ba sa ruux gi laab, ruux gi sell, nga mën a tëdd suñu borom jox la message. Waaw, mais borom ruux gu tilim, borom ruux gu salte mënul def listixaar. Déedéet, listixaar moom dafay aaje nit koo xam ne dafay tàggat ruux gi, tërbiye ko, yar ko ba mu dem ba nga xam ne sunu borom dana ca namu di ca wax yu di ca def dara. Waaw, waaye nag benn yombu ci, muy listixaar muy seet. Seet gi yomb na, mais gis gi moo jafe. Waaw, maanaam ni nga ko waxee léegi am na mooy Yàlla dogal na bokk na ci nag ci li tax ñu xam nu, ndax laataan ñuy ñaan dëgg seet dong lañ daan def, ndax booba tollu ma ci ñaan, at yi néew na. Waaye nag demee ba at yi mate ko, ñu doog a boole lépp di ko def diirum 20 at nag moom doonatul ay caaxaan. Waaw, dañ ciy def loo xam ne moom seet, man waxuma ne kenn mënu ko, waaye xam naa ne gisuma ku ko mane comme ni ma koy defee. Loolu yombul moom listixaar. Danaay faral di wax ne su fekkee dama koy def guddi dafa mel ne tere laay jan lool, sunu borom di ma woon ay mbir. Waaw, loolu nag du dara, du njàmbaar ci jëmmi doomu aadama mi la rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, nameelu Yàlla la, nameelu Yàlla la rek, parce que lépp loo laaj Yàlla won la ko rek dafa neex, da koo neex. Soob jëmm ji koy laaj, soob ruux gi, après mu doog ko won.
Maanaam ndax wàllu seet googu buñ ci taxawee, ndax ki nekk bitim réew nga xam ni mu ngi jàkkaarloog nun nii di nu seetaan te bëgg nga seetal ko, nan lay mën a def ba nga seetal ko?
Bu dee ki nga xam ne bitim réew la nekk, moom numéro yi nga joxe moom lay jël yónnee turam par vocal ci WhatsApp bi ak turu yaayam ak at yim am, ñaata at la, su ko xamee mu boole ko ci. Su ma ko yónnee ci kàttanu Yàlla, parce que nekkul ne jamono ju nekk ñi nga mën a jël téléphone yi, waaye buñ ko jëlee liir ko danañ ko tontu. Suñ ko tontoo rek mën nañu waxtaan, mën nañ koo seetal, wax ko lépp loo xam ne Yàlla won nañu ko ci moom. Bu dee listixaar ñu won ko ko, bu dee seet la tamit ci kàttanu Yàlla, alxuraan la ñuy seete nag. Pitawuma, tëniwuma, ruusta samp may bant, seetuma ci ndox, alxuraan laay seete. Bu fekkee ne léegi-léegi la, ci kàttanu Yàlla tamit ñu xool ko. Même bu dee ki nekk Sénégal la, su ma sañoon dafay ñëw ba ci kër gi, moo ñu gënal. Bu fekkee mënta ñëw ba ci kër gi tamit, mën naa yónnee message wax mooy kan ak fi mu dëkk, tur ndeyam ak turam, sant ndeyam ak santam ak at yim am ñaata at la, bàyyi ko ci message bi. Suñ ko tontoo ñu jéem a xool nan la ñuy def ba seetal ko ak ci téléphone bi. Waaye su mënee ñëw moom mooy li gën. Waaye ñu bàyyi xel na nag ñi nga xam ne ña nga bitim réew mënuñoo ñëw moom, faaw buñ dee dugg rek, buñ dee ñëw ñoom la ñuy njëkk a jël ba noppi. Keneen ku ñuy jël ñu doog laa mën a jël, ndax ñooña xam nañ ne mënuñoo ñëw, dañoo sori, mënuñoo ñëw. Loolu may mbir mi. Yenn saa yi nit yónnee la dara ci la seetloo, toog 2 fan, benn fan, soññee bi commencé, mu xam na xam ne noonu rek moo tax.
Mais bu nu sañoon ci bis bi nga ñëwee ci ngay am résultat bi ci sansa.
Waa kay, sëñ Xaadim, jërëjëf ci tomb seet bu am solo boobu ak noonu nga ko leerale, leeral ko tam mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon ñi nekk bitim réew ñu ngi nuy seetaan, ñoom tam mën nañoo jaare ci numéro yooyu ñu leen jox, ñu fàttali leen ko. C'est le 77 064 74 34 wala 78 149 20 96 mooy numéro yi ngeen mën a jotee Serigne Khadim Ndiaye Basmala ci waxtu yu nekk. Ngeen mën koo jox seen yitte mu seetal leen ko, wala ngeen war ko mën ñaanloo ci bunt yi nga xam ni weesu nañ ko. Sëñ Khadim, dafa am loo xam ne tam moo jaaxal nit ñi, te itam nag mu doon lu baax lu am solo, muy wàllu alal. Wàllu alal nag doon loo xam ne ndax soxla yi bari na, aajo yi bari, te wax dëgg Yàlla dëgg-dëgg ku sañoon ngay faj say aajo di faj aajo yi ñi nga dendal, te loolu nag wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu jafe. Sëñ Xaadim, am nga ci ndimbal loo xam ni dëgg-dëgg bëgg nga koo dimbalee jaam ñi, bëgg nga koo jox mbokk taalibe yi. Sëñ Xaadim, ñëwal ñu ci fànn googu.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou. Waa, xam nga alal moom la ñëpp bëgg, waaye du ma ci ñaanal kenn, damay wax li koy maye. Waaw, nga dem def ko, Yàlla may la ko. Te waat naa ci jëm Yàlla ak yonent bi ne li ma wax nii, ku ko def ku ne bala ngaa faatu tiim ab jal. Waaw, bu fekkee ne wërsëg rek nga bëgg mooy alal, bu fekkee ne wërsëg rek nga bëgg mooy alal, Sëriñ Souhaïbou, da ngay bind suuratu Baqara. Lii dama koy maye, dama koy maye, wallahi lancim, dama koy maye. Ku ko bëgg jël ko nga jëfandikoo ko ni ma ko waxee. Bu fekkee ne alal nga bëgg, da ngay bind suuratu Baqara, aaya boo def, aaya boo def nga def min fiddatu qadri uha taqdiran ba suuratu Baqara jeex, nga def ko saafara. Waaye da ngay wut nag aw yëkk, yëkk wu dëgër, aw nag, nga xaaj saafara bi sol ko nag wi, denc def saafara bi na le, nga taxaw di xool nag wi ba mu tuur ndox. Bu nag wi tuuree ndox, mooy bu sawee, nga rendi nag wi, def ko 60 saam ak juróom-benn, sarax ko 60 buntu kër ak juróom-benn. Sëriñ Souhaïbou, nga jël def saafara woowu noonu nga sangoo ko. Billaahi la si laa ilaha illa huwa, bala ngaa faatu tiim say milliards. Waxuma waxi xale nag, waxi mag laa wax. Waaw, maanaam suuratu Baqara ngay bind, aaye boo def min fiddatu qadri uha taqdiran ba Baqara jeex, nga wut aw yëkk sol ko saafara bi. Bu ko naanee nga taxaw xaar ko ba mu tojal. Bu tojalee nga rendi ko, def ko 60 saam ak juróom-benn, saraxe ko. Soo noppee des saafara bi nga sangoo ko, bala ngaa faatu tiim say milliards. Wallahi rabbul kaaba. Waaw, loolu laay, parce que wax ko nit ki dem jëfandikoo ko moo gën ma ngay ñëw ma di la ko defal, waaye laa ngay dem ci kenn mu la koy defal. Kon ku ko bëgg, au lieu que man ma ci mën naa leen ko, mën naa ko baaxee jullit yi ko soxla. Waaw, ñu jëfandikoo ko tey jafewut nag, jafewut nag, parce que comme am na solo lool, parce que adduna moom ko mul doo bokk. Waaw, kon nag jar na lu ne. Waaw, ma ngoog.
Kon nag mu ngi noonu, jël leen ko, jëfandikoo ko, moom daf leen koo may yéen ñu nuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu itam doon lu am solo loo xam ni wax dëgg Yàlla mënatu la ñàkk ci jamono ji. Moo tax alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Xaadim, jërëjëfati. Ba tey mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñu fàttali leen ne ñu ngi ànd ak sëriñ Xaadim Ndiaye Basmala, nekk fii ci Mbour, ci terminus su ONCAD bi, ci wetu raxasukatu oto yi. Soo ñëwee ba foofu rek mën ngaa taxaw woote ci 77 064 74 34 wala nga woote ci 78 149 20 96. Foofu ngeen di jaar ngir mën a jotante ak Serigne Khadim Ndiaye Basmala, mu mën a jokkoo ak yéen, fajante ak yéen seeni aajo, incha Allahu taala. Sëñ Khadim, ba tey bu nu wéyee ci waxtaan wi, dafa am loo xam ne dafay jaaxal nit ñi buñ leen koy wax.
Léeg-léeg duñ ci am ay définition yu leer, muy wàllu jinne ak wàllu rab. Wàllu jinne ba bala ñoo ñëw ci naka nga koy faje wala naka nga koy nan fañ ko ci jaare, lan nga ñuy leeral ci wàllu jinne ak wàllu rab ba pare, sëñ Xaadim?
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou. Wàllu jinne ak rab wax naa ko miraaran. Ku miin émission yeeg télévision yi xam ne sëriñ Xaadim Njaay Basmala wax na ko miraaran. Mooy jinne ak rab benn la, amul ñaar. Yàlla sunu borom dafa wax ci alxuraan ne wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa li yaxbuduuni. Jinne ab jaam la, nit ki ab jaam la. Waaye alxuraan, sëriñ Souhaïbou, 114 saar la, di 480 rubo, di 120 nisif, di 6670 aaya, di 77 439 mots, di 1 025 000 araf. Ku ci gis benn aaya wala wenn saar wu Yàlla tudde rab, na ko indi. Amul benn usaas wala benn ulama bu ko indi. Yàlla waxul rab, jinne la wax. Suratu jinni ñëw na. Xul uhiya ilayya innahu istamaa nafarun min al jinni fa xaalu inna samihna qur'anan ajaban yahdi ilay rusdu fa amana bihi wala nusrik rabbina ahadan innahu taala jaddu rabbina ma attaxasa saahibatan wala waladan wa innahu kaana yaqulu safihuna ala llahi satatan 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 satatan. Junne joo ko dóor ci kàttanu Yàlla mu gàddaay. Gis nga affaire bi, koo dégg ma naan damay faj rab, surtout junne la jëm. Mbaa mu jëm aaya junne. Aaya rab amul, jinne rek am. Léegi nag problème bi mooy ni mel am ay xeet, nit am ay tubaab, allemand, sénégalais mooy noir, dem ba ci biir mu am ay njaago ki bambara ki. Loolu problème boobu la. Moo tax mu am ay séparation. Olof nag mooy def lu ko jaaxal mu ne ko rab. Mais junne junne rek la. Parce que li tax tey jii olof moo ne rab, alxuraan ñëw na jinne, séeréer ñëw ne pangol. Noonu la ko ñaar naar bi waxe, bambara waxe ko noonu, ku ne waxe ko noonu. Kon nag sëriñ bu ne rab ak jinne di benn, laaj ko fan la Yàlla suñu borom wax rab ci alxuraan, mu dem indi aaya ba. Xanaa Yàlla daa fàtte am déet? Dafa fàtte.
Waaw, léegi sëñ Xaadim, foofu fokk nu taxaw fa tuuti, ndax loolu itam day sonal nit ñi lool. Léeg-léeg am ci ñoo xam ne dañ naan ñii dañoo am faru rab, ñii naan dañoo am nangam, ñii naan nangam ak ki nangam, ñii am na ñoo xam ne sax seeni kër, ci seen biiri kër la da mbir nekk di leen lëjal, ñu naan leen jinne la, ñii naan leen rab la. Yooyu ndax sëñ Xaadim dina ciy faral di def ay ñaan?
Bien sûr damay faj rab, waaye nag du ci ñëpp laa koy faje. Mooy junne dafa saay-saay, daa bari pexe, bari pouvoir, doole ji ko Yàlla may, lim ko may ci kudul moom bariwul. Loolaa waral bala ma koo faj damay xool ba xam ban xeet la, wan askan la bokk, nan laa def ba mën koo faj, est-ce que ñeme naa koo faj? Ma ne la waaw. Bu ko mënta faj ne la lii mënuma koo faj, dama koy faj nag, mais du lu ñëpp lay faj. Faaw ma gëstu ko ba xam ko. Waaye nag bu ma ci gëstu ba xam ne mën naa ko faj, su ma nee borom mën naa ko faj, day wér ci kàttanu Yàlla.
Yaakaar naa yéen a ngi topp waxtaan wi booba ba tey, nu ànd ak moom, ngeen ngeen tomb yu am solo yi nga xam ne itam jot na ko leeral ci jataay bi booba ba tey. Yéen ànd ak nun dinu seetaan, mën ngeen a jaaree kon ci numéro yooyu ñu leen jox ngir mën a jokkoo ak moom, wala ngeen ñëw fii ci Mbour. Soo jugee Dakar rek da ngay jubal si ba egsi ci fi ñuy wax pont bi, nga jàdd jëm si ci terminus ONCAD bi. Boo yegsee rek ci ñi nga xam ne ñooy raxas oto yi, mën nga faa taxaw woote ci 77 074 064 064 4 74 34, foofu ngay jaar, wala nga woote ci 78 149 20 96. Ñaari numéro yooyu ku ci woo Serigne Khadim Ndiaye di nga ko jot, incha allahu taala, ngeen jokkoo ci fànn yooyu. Sëñ Khadim, ba tey bu nu seetee sëñ Khadim, ñaan doon na loo xam ni ñi ñu bëri dañoo kile ci di ko def. Sëñ Khadim moom ci yan xawaayit, maanaam ci ndax léeg-léeg am ñi ñoo xam ne dañuy am lu ñu bëgg te duñu xam fuñ koy jaar, ñu ñëw seeti benn waay rek jox ko ki ne ko daal dañoo bëgg nga ñaanal ñu ci nangam. Sëñ Khadim moom ci yan fànn lay ñaan ak ci yan fànn la dul ñaan?
Waa jërëjëf sëriñ Souhaïbou. Ñaan moom Ñun ci alxuraan la ñuy ñaan. Génnuñu alxuraan benn yoon. Awma leneen lu may def tamit lu dul alxuraan. Alxuraan laay ñaane. Xam naa nag leneen, waaye nag loola doyuma, gënaluma. Alxuraan ma gënal, moo ma gën a doy, ci lay ñaan. Dama bëgg nag tuuti ma taxaw ci sëriñ si wax ne sunguf moo gën a gaaw. Amul. Loolu amul, c'est pas vrai. Da nga naan xawma ci alxuraan lu gaaw wala xawma alxuraan, waaye ko xam ñaan, xam yoon wi, tell mu ne këpp laala am na ci. Loolu moom, waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg? Waaw kay, dama bëgg nag ci biir loolu ñu xam ne ñaan jafe gum jafe moo waral xañ na ñu baree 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 bare di ci def ay erreur. Gis nga Sëriñ Souhaïbou, boo demee pharmacien am na ordonnance su 100 ba million. Waaye yow nag boo woppee woppi ordonnance su million, yor 100, ku ne xam na ne doo wér, ndax benn pharmacien lu mu baax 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 du la ko jaay. Kon nag li ma jublu ci loolu mooy ñu bàyyi xel ne ñaan moom am na, waaye nag am na ci loo xam ne mënta yomb. Am na loo xam ne ci ñaan mënta yomb. Xam-xam bu wér kéng, set wecc, leer naa ngi tege ci yoon, borom yor ko mënu ko wanteer. Nañu bàyyi xel loolu ci ñaan. Te it may wax nit ñi ne leen sëriñ du junni, du malaaka, nit la. Ni ngeen di nangoo di jël rendez-vous ñoom ci hôpital yi, nan koy nangoo di ko jël rendez-vous ci sëriñ bi. Hôpital bi médecin bi day ñaan ci Yàlla, sëriñ bi day ñaan ci Yàlla. Kenn ku ci mën a faj amul, kenn ku ci nekk da ngay ñaan.
Maanaam yaa ngi ci ki nga xam ni ñëw na ne nañ ko ñaanal, ñu tàmbalil ko dara, mu jékki ba mu yàgg rek daal di xëy ne ko fa kub bàyyi, daal di dem tàmbali leneen.
Am loo xam ne lu mën a sotti tey la, am loo xam ne lu mën a sotti suba la, am loo xam ne gannaaw suba la mën a sotti. Kooku nag bu fekkee daa bëgg lu mën a sotti gannaaw suba moo noppi nga ñëw tey, gannaaw suba dellusiwaatoo, soo taxawee joxoñ baaraam sëriñ bi da nga koo tooñ. Moo tax ma ne kon ni ñu fonk rendez-vous hôpital bi, nan ko fonk rendez-vous ci marabu bi. Te it ñu di ko pardonné, parce que ñaan aw yoon la rek, boo wàccee yoon rek ci ñal yu nga jëm. Maanaam nekkul, am na ci sax lu bari loo xam ne du ñàkk a mën a ñaan, gëlëm la. Nit ki mën naa xam yoonu dëkk ba, dem ba ci yoonu gëlëm te jàpp ko, mu jaar ci beneen yoon di dox ba sonn taxaw, te fekk na dëkk ba moo ko sanc. Dana dal nit ki ci ñaan, nit dana mën a ñaan xejj lool, def benn erreur, am ca jafe-jafe. Waaye ni ngeen di pardonner médecin bi, dem fa yóbbu fa 100 000 wala 800 000, malade ba mujj dee, mbaa mu mujj feer ba gën a yokk, mbaa mu mujj ngeen évacuer ko jàll ko feneen, leen ko pardonner marabu bi, parce que erreur day am ci foofu di am fii. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa li nu dese ci waxtu bëriwul, waaye dafa am tomb yu ama am solo yoo xam ne yitteel na nit ñi, ndax nit ñi léegi coxorante gi bari na, yàqalante gi bari, maanaam daal bàyyente xel gi bari, doy na waar. Kaaraange doon lu am solo te itam bokk ci wàllu ñaan. Kaaraange nu ci sëñ Xaadim Njaay di dimbalee jaam ñi ak lan la leen ci andil ci sunu jataay bi, sëñ Xaadim?
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, loolu ba tey dama koy maye. Waaw, parce que xam nga li tax sëriñ Souhaïbou, wallaahi lii ma yor dama koy deyaale, Yàlla xam na ko. Te it ñëw na ma gis ko ma ko laaj. Damay jàngalal asaraar nag naam fii ci kër gi, waaye néew na ma gis ko ma ku ñëw laaj ma ko, kon dama koy faatuwaale rek. Sëriñ Souhaïbou, bari na borom xam-xam yoo xamante ne si ne faaw Yàlla duma leen, parce que dañoo yor xam-xam bi nay ci ba faatoog moom, ñu sooreel leen ko. Loolu nag bëgguma mu dal ma. May wax ne danaa leen maye kaaraange goo xam ne kaaraange buur yi ñoo ko doon jëfandikoo, gone daaw ko laal, sëriñ mu ndaw daaw ko laal. Loolu buur yi ñoo ko doon jëfandikoo, nga xam ne def gis la tudd. Dama koy maye lillaahi wa rasuuli. Xam nga suuratu Tawba 129 aaya la.
Da ngay bind suuratu Tawba. Aaya boo bind, bind Latif 129. Aaya boo bind, bind Latif. Ba suuratu Tawba jeex. Nga teg ko ne dem wuti 129 reenu kaani. Reenu kaani. Gaaw 129. Soo demee ci ñii parc kaani, boo buddee lu mat 10 taat da nga ko am. 129 reenu kaani ngay wut def ko ci. Wut 129 xasu xay def ko ci saafara bi. Sangoo ko 11 fan. Waat naa ko ci Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, ku la liggéey dee. Te tey lay faatu, du faatu suba. Bu la liggéeyee tey faatu tey. Loolu buur yi ñoo ko doon jëfandikoo. Sëriñ Souhaïbou, bu la nit tëkkoo sax def day wujj Yàlla. Tëkku rek, waxuma la ay bu la tëkkoo rek faatu. 129 xay ak 129 reenu kaani nga bind surat Tawba, aaye boo bind, Sëriñ Souhaïbou, nga bind Latif. Sama mbokk yi nekk ci politique beeg, ñi nekk ci làmb yeeg, directeur société yeeg, nga xam ne ku nekk leen di fexeel, nañ ko bàyyi xel, daw leen ngeen wuti ko. Ku la liggéey dee, tey lay faatu tey, du faatu suba. Loolu ñaan wax ngoon yàgg na, loolu mooy ngoon yàgg na. Waaw, loolu moom maa ko may ku mu neex nga takk ko nga dem wuti ko. Waaw kay, jërëjëf.
Ñu nuy seetaan, yow mi may seetaan, bu ko waaj lii mu la wax, bu la ci dara lëntee, dalal di jël sa téléphone ci saa si nga daal di koy woo ci 77 0 64 74 34, wala nga woo ko ci 78 149 20 96. Ñaari numéro yi boo ko ci woo di nga ko daal di jot. Lii mu daal di da ciy jox yeneeni leeral yoo xam ne dina gën a am solo incha allahu taala, ndax lu am solo la. Kaaraange dañ koo soxla ci fànn yëpp. Sëñ Xaadim, ba tey am na ci loo xam ne itam nit ñi dañ koy aajowoo lool, ndax léeg-léeg am na ci ñoo xam ne dañ ciy dox ba tële rek bàyyi, am ci ñoo xam ne dañ ciy dem ñu di leen nax, ñii di dem di dugg ka génn te duñu ko am, muy wàllu këyit. Da ngay war a dem fenn wala nga war a toppatoo dara, këyit jafe, ñiy soxla entreprise, ñi war a soxla liggéey, war a déposer seeni këyit fi barab, loola it doon ay gàllankoor. Te loola it am nga loo ciy dimbalee nit ñi, am nga noo ciy taxawee ci jaam ñi. Loolu it bëgg nañ nga ñëwal ñu ci ana gan fe wet nga ci aw ak mbokk yi nga xam ne ñoo la ci seet si.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Souhaïbou. Xam nga lan moo wér? Ismulaay laxsam bu wér, tur Yàlla wu wóor woo xam moom rek am solo. Soo ko yoree lépp loo bëgg mën ko cee def, muy këyit ak muy liggéey ak lu mën a doon. Xam nga Yàlla moom mi ngi dépendre ci boo koy ñaan li nga ko wax rek. Waaw, li nga ko wax rek ci la dépendre. Léegi nag nit ki nag pour yooyu jafe ko, lii tax këyit jafe ko, lii tax wërsëg jafe ko, waaw, li loolu la, loolu moom lañ mata, moom la ñuy xool lan la. Xam nga soo gisee seet ak listixaar dafay aajowoo nga xam nit ki lan moo jafe-jafeem. Am na koo xamante wax naa leen maintes fois ne leen lekk riba moo ko tëj. Am na koo xamante ne si ne lekk du léwul moo ko tëj. Am koo xamante ne si ne njaaloo moo ko tëj, ay mbiram bëggul mooy, bu mooyee tëju. Am na koo xamante ne bu lekkee lu lewul day tëju. Am na ko xamante ne si ne cat moo ko tëj, mooy wax. Moo gën a garaaw ci àddina moom cat. Waaw. Yenn saa yi nit ñëw sama kër toog ne ma dañ maa njabar, ma ne ko kenn njabarul la, cat la jàpp. Moo gën a garaaw jabar 100 000 yoon, du moromam. Afa am làmmiñ yoo xamante ne si ne lépp luñ tudd gàll du def ca gàllankoor. Loolu nag Yàllaa ko def, du ci ñoom. Waaye nag am na anti gàllankoor encore. Am na bët yoo xamante ne si ne lépp lu ñu xool def ca gàllankoor. Te yow yaa ngi ci biir bët yooyu, yaa ngi ci biir làmmiñ yooyu. Nit dana catu ba catu boppam. Nit njabootam danañ ko catu. Amul nag wenn wàll yu mas a jaar wu ñeme cat ak bët, amul. Du buur yi, du sëriñ si, kenn mësu koo ñeme. Nit dana yor wërsëg wu ne gàññ, ñu koy soow di ko soow, mujj mu xëy rës ba jeex tàkk. Fu mu dem ñu ne ko dañ laa liggéey, te kenn liggéeyu ko, cat a ko jàpp. Wallaahi ak bët. Yooyu nag yu mat a bàyyi xel la. Am na ci cangaay yoo xam ne boo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, Jafe na nag, waaye boo ko amee, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, li ñuy wax cat ak làmmiñ ak njabar du la dal ci àddina, te képp ku la ko defati ci kaw suuf mu këpp ci kawam. Mais nit ki nag bu muccee ci cat, mucc ci njabar, mucc ci bët, day ubbeeku. Foo dem loo mën a déposé lu mën a doon, balaa am semaine ñu war a ne la kaay jël ko. Kon xam nga mbir mi ngi fan? Mbir mi ngi ci ubbeeku, fatxu. Su ubbeekoo rek lépp dox. Kon da ngay fexe bu ubbeeku. Anaa xamoo ne nit ki bu ubbi ko am bayre? Yii ma la wax ni yëpp day gàllankoor bayre. Soo ubbi, soo tijji ko rek am bayre. Foo jaaw ñu ne di wa nga ne. Kon nag da ngay fexe na bu ubbeeku nag. Ubbeeku gi nag, lii tax nga ubbeeku mooy lii tëj nit ba du ubbeeku. Yooyu ngay moytu. Bu dee kii moy na ko baax. Bu fekkee ne kii lekk du liw la te baaxul ci moom, na ko baax. Bu fekkee ne ki nga xamante ne si ne moos fu mu toll bëgg nañu di ko tudd demul gàllaaj, na ko moytu mbaa mu wuti gàllaaj. Yii boo ko moytoo ci kàttanu Yàlla, incha Allah da nga ubbeeku. Da ngay neex ubbi. Boo muccee ci yii rek ubbeeku. Nit nag mu ñu laa jox cangat bu la ubbeeku mukk te fexul ba lii deñ. Lii tànk dañu mu ubbeeku mënul am. Ubbeeku tamit, cat tamit mënul am mukk, mënul deñ mukk mukk mukk. Te fekk tamit bët bu bon ma nga ci yow. Faaw yooyu day deñ moom. Gis nga njabar, li ñuy wax ay liggéey. Njabar day ñëw tey mu toj tey, njabar jëfuut a toj. Njabar luñ def la. Boo ñëwee tey mu toj tey. Njabar a gën a njabar moom, ni ma Yàlla jéggal, xam naa ne boo ko waxee sax ñenn ñi comme dafa jafe ci ñoom rek mën nañ jàpp ne, waaye nag li ma wax ni am na. Njabar doonte laa la waxal ni ne Tumbuktu wala Gaawo lañ ko defee, boo ñëwee tey mu toj tey.
Boo ñëwee fii ci Sëñ Xaadim.
Waaw, mais day toj.
Mu dindi ko.
Day toj sax, day toj ba tasaaroo.
Ay xeeti liggéey ak ay xeet yooyu kon.
Lu mu ci mën a doon, bu dee kortak lu mën a doon ci àddina, bu ñëwee mu toj. Parce que suñ soñee bu gis nga lasper ak bombe atomique mënunoo ànd. Gis nga buxaaba yi li ñuy def yëpp lasper la rek. Alxuraan mooy atomique. Fu mu fekk lasper bu boo taalee lasper taal taal kënu nga xam ne du benn. Bokkul. Gis nga jinne li muy garaaw garaaw, bari bari pouvoir, bari doole. Am na ci ñooñ alxuraan rek lañ ragal. Yàlla xam na ko. Parce que dafa leen di lakk comme safara, comme ni muy lakkee safara, ni safara di lakkee mbopp la leen di taalee. Kon nañ leen dellu ci alxuraan. Maa farat naa fi kitaabi min say in. Yàlla moo nu ko jox. Faratal naa ci yéen ci biir téere bii. Lu ngeen soxla dem leen ci moom. Wa nunazzilu min alxuraan ma huwa sifaun. Jullit bi lu muy wuti ci leneen du alxuraan. Nañ dooloo Yàlla, dooloo alxuraan, lépp a nekk ci biir alxuraan, lépp a nekk ci Yàlla. Kon leneen lu wuti alxuraan ko ëpp doole. Kenn nag dorom bu kënu nag di wuti lasper. Te faral di wax ne leen gaynde lasper boo ko tiiree da ko yokk aw xel. Waaye boo amee cartouche ñaari ngimiñ bu sëqatee benn yoon rek mu tëb mu wàcc. Alxuraan nag moo mel noonu. Ku ko da nga naan xawma ko wala awma ci lu, mais alxuraan a gën a gaaw melax kal baraxi. Ëpp doole lu Yàlla bind lul moom. Waaw, kon nag maa ngi conseillé sama mbokki sëriñ si nañ jéem a gëstu jiwaat, góorgóorluwaat ci alxuraan te moytu yu baree baree bari. Waaw, alxuraan man lépp. Waaw.
Xam naa sax bi mooy suñu laaj mu ñu laaj ko sëñ Xaadim rek, ndax sëñ Xaadim mas naa am malaat wala kii boo xam ne daal bi mu wàccee rek, sëñ Xaadim bi mu ko gisee xaw naa am lu ko jaaxal ci mbiram, waaye rek mujj gi rek Yàlla suñu borom def ci tawféex ba tawféex ga jaaxal ko.
Waaw, day am, day am, parce que yenn saa yi dañ may indil malaat mu ñëw, ma xool ko, mu doy waar lool. Am na ñoo xam ne ci sens dama indi saafara. Am na ñu dëgër bopp tamit. Waaye danay faral di wax ne ñaan lu dansé la. Ñaan lu dansé la. Lu garaaw a garaaw. Bërki démb damay waxtaan ak sama soxna.
Ñu waxtaan waxtaanu baatin maak moom, mu ne ma damaa seetlu yenn saa yi nit dugg fi rek jox ma xet gu doy waar, te sama soxna la de. Maree Yàlla xam na ko wallaahi. Maree ne ko waa baax na del moytu. Mu ne man kay su ma tollee ci buntu ba rek ki la ma xet di xeeñ. Sëñ soñé bu ñaan gën a garaaw lépp. Da ngay toog nii léegi di da ngay ñaan junne ñëw ne la ñaanal ma. Moom loolu lay wax. Waaw. Soo gisee ma naan xet gi may xeeñ moom loolu la. Waaw. Da nga koy léegi nag li waral yenn saa yi sëriñ trompé wu. Loolu rek la, boo ko xamul moom dana la trompé. Wax naa leen man nit ñëw na ci sama kër toog di ma ñaan loo. Sëñ bi seetal ma, ma ne ko du ma la seetal. Ñaanal ma, ne ko mënuma laa ñaanal. Mënuma laa ñaanal. Yàlla xam na ko, mu jóg di dem, mu génn ma topp ko. Wax naa ko soxna si bii ci guddi rek, mu jóg di dem ma topp ko. Mu tourné ma xool gisuma dara. Ma topp ko ba tourné kër gi gisuma dara. Te rawuma. Ñaan moom ah lu dansé la de. Ku koy sóoru rek xamal ne yaa ngi sóoru dansé. Waaye nag da ngay fexe am garde. Da ngay fexe am garde. Li ngay wax conséquence ci ñaan mas na maa dal benn yoon. Yàgg na benn kuñ ma indiloon koo xam ne bi ma ko yaay jëndalee tëral ko ma laal ko mu jóg ci saa si dem ci guddi gi. Dund naa loo xam ne du ma ko wax kenn, dama naan ci Yàlla rek, sama soxna sama xam nañ ko. Waaw, waaye nag ca la ma gëj a dale, ndax xam naa man ne lii may def bi ma dugg nii faaw nag am na lu mu àndal. Waaw, kon nag malade moom dana ñëw wér, dana ñëw du ma ko laal, parce que li ma gis xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla yenn saa gis loo xamante ne si naa loolu moom du ma ci dugg. Waaw, déedéet, donte mën naa ko mais dama ko dul jaral, parce que moom du warloog man lu ma jaral ma def ci yenn effort yooyu noonu. Te man tamit yor naa njaboot. Ah, kon du ñëw lu la tëll rek ma daw dugg ci biir, du ma ko def. Waaw, kon nag noonu rek la.
Xaadim, dafa mel ni waxtu wi jot na. Xam naa ni waxtaan wi waroon naa gën a yaatu, ndax yow moom ku toog ak yow tomb yi mu war a waxtaane bëri na, waaye nag dañ ci mosani lii rek. Xam naa ñeneen ñi ci des numéro yi ñuy joxe mën ngeen cee jaare ngir jot sëñ Xaadim. Ah, dañ lay bàyyi kon nga tàggoo mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan.
Waa kay, jërëjëf. Xam naa bala ñoo tàggoo danaa wax ne rek danaa def émission boo xam ne émission bi laay biire laa koy tuddee. Ba émission bi jeex tàkk, ay njariñ laa ciy wax yoo xam ne képp ku ko dégg man koo jariñoo, ndax am na loo xam ne moom bëgguma ko faatuwaale te mu ngi ci man. Ku ko dégg ba jariñoo ko, loo ko def lu mu néew néew Yàlla dana may fay ci yool bi. Loolu laa bëgg ñu ba ko xel, du yàgg dara. Émission yi ba génnatee, lii nangam lay jariñ, lii nangam lay jariñ, nangam lay àndal, def leen ko rek laa ciy wax. Yàlla nañ ci Yàlla yeggale. Waaye di beral cant ak ngërëm Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moo yoroon kàddu gi di xalaat di nu wax ñu koy tontu. Yàlla na sama borom defal ko jàmm. Xalaat yi rafet na, rafetlu nañ yëpp. Jàppoon naa ne sax dana ci am loo xam ne dana dëgër ci nun ba duñ ko mën a tontu, waaye far lépp rafet na. Borom xel mu rafet la, Yàlla na sama borom gën koo taaral. Di wax ne mboolem koo xamante ne si ne mas ngaa ñëw ci man te la nga doon sàkko ci man amoo ko, na nga ma jéggal de, te xam ne ab jaam rek laa. Waaye nga jàpp ne bu mu la tey ñëwaat, ndax kon xañ na maanaam njuumte mas mën naa mën a am, waaye xam du ñàkk a xam de. Fii ma toog 20 at ak nangam def naa ko fi, xam-xam bu leer naññ ma fi dij lu wér kéng jub, jëluñu benn décision toog fi ngir lekk alali jàmbur. Déedéet, man wax naa leen ne leen li may ñaane ñi ma koy jox ci ñaan dundalu ma. Déedéet, xam nga lan ma yor? Tur Yàlla. Waaw, tur Yàlla ma yor. Moom ci laay tedd. Ngook Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Barke alxuraanul karim. Jërëjëf, bégg nañ lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a nu doon seetaan, ñoo ngi toogoon tey ak Serigne Khadim Ndiaye Basmala.
Mu doon andi lenn ci ay njariñ, doon ko baaxee jullit yi, waaye itam doon leen gën a xamal naka la ñuy mën a def ba li nga xam ne moom la ñuy wax ñaan, ñu gën a xam yan yoon lañ koy jaaree ba man cee am li ñu bëgg. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa danañ seqaat ya ak yow yeneen i jataay. Jataay boobu ngay wax itam ñu ngi koy fuglu te di ko nekk, incha Allahu taala. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te lépp luñ ci jariñoo, Yàlla defal nu ko muy ak nangu bi barakati Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nasrun minallahi wa fathun xaribun. Yéen ñi ñu doon seetaan, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.